Làmb ju neex. Gars yi namoon nañ làmb nag. Làmb jooju moom làmb ju neex la. Diggante Modou Anta ak Diène Kairé moom làmb ju neex la. Gën a Modou gañ nag.
Waaw, jërëjëf soxna si, loolu moom naa ci sawar wax sama xalaat ndax dafa nekk ñaari xale yoo xamante ne nii ñoo tolloo taay, donc te kenn ku ci nekk da nga xeexkat nga te bërekat nga, mais ci pour man bu fekkente ne ni taxaw nañ pour corps à corps xeex, jàpp naa ne ki nga xam ne moo di Diène Kairé moo ëpp sens, mais bu nu jàppantee foofu noonu Modou Anta forum mën na jàpp daw takk la te day mboot.
Ku yaakaar yaa mën sa morom daal, yaa ngi neex sa bopp. Diène bu yaakaaree ni moo mën Modou Anta, mi ngi nax boppam, mais Modou Anta moom mooy favori.
Yow foo teg loolu?
Non, fi ma ko teg moo gën a trouvé. Ñim daan Diène daanu leen, te Modou daal moo war a def lépp ci làmb ja, parce que Modou même bu daanee Diène du ko yóbbu fenn, te bu ko Diène daanee egg na. Làmb laa lay wax. Diène moo moon conseil bi ma koy conseil, dama naa ko ne milage boppam li mu yor yëpp na ko def ci làmb, bu daanee Modou Anta rek egg na, kenn dootu ko bañ ci làmb. Maa la wax loolu.
Modou Anta mooy favori. Mooy favori, ñun ay Baye Fall la, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mooy ko ndam. Yàlla daan Diène Diouf Kairé. Waaw, boobu moom loolu la ñu am lu ñu siy wax. Du sama mbër, mais dafa nekk Baye Fall quoi, mais xam nga ñun ay Baye Fall lañ, dañuy sot. Ñun Baye Fall dañuy sot, looloo tax ñu faral ko, mais man doomu Géejawaay laa, mais Modou Anta maa ngi koy ñaanal mu daan Diène Diouf Kairé.
Waaw, ñun moom ay amateur lamb lañ, namu nañ lamb trop. Fi ñu toog Bantamba lañ ko tuddee. Waaw, mais lamb yoom neex na lool lool lool, wax dëgg Yàlla. Yàlla na ci àgg ak jàmm rek.
Tey boo doon am conseil boo jox Diène Kairé, loo koy wax ak Modou Anta?
Waaw, man ne su ma amoon conseil mooy jox Modou Anta mooy su arbitre bi sifflé mu dox ci kawam.
Kan mooy dox ci kawam noonu?
Modou Anta su ma doon moom, bu arbitre bi sifflé damay dox ci kawam. Damay dox ci kawam, xeexloo ko, bëriloo ko. Mais bu taxee ba jéem fekk si ko mu mën na am problème.
Diène Diouf Kairé na xam ne am na bés, am na combat bu mat combat. Ndax Modou Anta moom du may dara. Modou Anta Yàlla def tollu ne gars yi, mais gars yi da leen a man, moo man gars yi.
Combat boobu moom ñun de ay séeréer lañ, bu ñuy faral jël la ñuy faral, mais na xam ne moom waa ji mbor bu mag la, mbor bu mag la bu baax a baax, waaw. En tout cas ñun daal luñ koy conseil mooy leen na ñëw rek xam ne waa ji mbor bu mag la. Yaa may dégg, moom bu ñëwee bañ a dëggal boppam ci xeex bi, ndax waa ji ñun xam nañ ko bu baax a baax, moom nañ ko jaay wala expérience rek mu daan ko, ndam rek lañ soxla ci moom, soxla wuñ leneen lu dul ndam rek. Diène ñu ngi koy ñaanal daal gudd fan, wér gu yaram bu bés ba, ñu ngi ci ginnaawam ñun ñëpp daal bu neexee Yàlla.
Waaw bi moo Modou Anta ak Diène Kairé, man nag Diène mooy sama mbor, mooy sama mbokk. Waa Diène moom dama koy ñaanal victoire bu rëy. Sawaay nag bu taxawee nag combat boobu du yàggu quoi. Modou Anta waaw, dañ koy ñaan mu taxaw, fu mu taxaw ñu fekk ko fa. Ñun ay xele lañ te Diène moom liggéey na. Waaw, di ko ñaanal ndam rek waaw.
Combat la, ñoom ñaar ko juum daanu. Ma ne ko ñoom ñaar ko juum daanu. Diène bëre nañu, Modou Anta tamit ndaanaan la de. Diène am na combat de tamit, mais tamit moom ndaanaan la.
Yow nga ni bëri nga ak Diène.
Waaw, bëre nañu, waaw.
Yow kon looy xelal Modou Anta bi nga xamante moo war a bëre ak Diène?
Non, Modou Anta ndaanaan la, kooku kippaar gi mu yaroo tamit jarul xelal. Ay champion yoo koy indi, ay ñoom Mondu Mbaay ñoo koy indi, ama seen numéro 2 ñoo koy indi, mais Modou tamit ndaanaan la de, mais Diène it mën na bëre.
Diène mën na bëre ndax Dóor yow dóor na la, daan na la.
Waaw. Non, man damaa daan rek, waaw, te maa def lépp.
Diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers nag?
Lac de Guiers Yàlla na ko dóor si put mu dee.
Pour lan loolu, foo ko teg?
Doomu Géejawaay lañ, ñun ragaluñ loolu, ñun Géejawaay lañ dëkk. Dañuy ñaanal Lac de Guiers 2 Yàlla mooy ko ndam lu rëy, Balla Gaye 2 jàpp Bombardier daan ko jël bu rëy, waa Géejawaay bëggee, ñun loolu la ñuy tiitaroo quoi.
Yàlla na ko Lac de Guiers daan jël bu rëy, dóor ko ba rey ko ci stade bi. Man Géejawaay laa dëkk nag, ragaluma loolu de. Lac de Guiers laa faral, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Eumeu Sène, daan ko jël bu gaaw, ñu am ndam ñun waa Géejawaay.
Non, Lac de Guiers du bëri, Lac de Guiers du bëri, Lac de Guiers du bëri, du xeex. Lac de Guiers moom mooy loolu. Lac de Guiers man daanaka man Guédiawaye laay supporté, mais Lac de Guiers moom dama ko bàyyi supporté. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax Lac de Guiers day ñëw ci làmb yi du bëri, def dara.
Combat bi sama xalaat pour man Lac de Guiers moo ci ëpp mille chance que donc donte bu dee Eumeu Sène moo ko mag sax, mais as bi demewul noonu parce que Eumeu Sène daanaan bëreekat la, mais daal Lac de Guiers donc man gëm naa ne ak li nga xamante ne moom laa yaakaar ne moom leen di sukkandee ci combat boobu mën na am dara.
Combat jànqal la quoi. Man combat naxante la. Ndax Eumeu Sène moom mbërum songu la. Te Lac de Guiers day déglu. Moo tax làmb jooju moom neexut a kii daal, neexut a natt man ci man daal.
Yow koo ci faral ci ñoom ñaar?
Ku nekk mun naa daan. Man tarkindaa laa, man ku rekk jàmm gën rek laay faral. Eumeu Sène Lac de Guiers combat la, combat bu neex.
Mais ku nekk Lac de Guiers daa naqaree bëreel. Su ma sañoon nag Eumeu daan man la gën a jegal, sama dëkkandoo la. Mais Lac de Guiers daa naqalee bëre, caaxaan daanu ko si làmb de. Nu mu def korog Boy Niang, gëmma pour nit daan ko dina métti torop. Mais na Eumeu, yàlla na Eumeu am ndam nag, Eumeu laa faral.